Ci wàll wi, mais toujours le Sénégal est sous les eaux. Je dirais le Sénégal, pas Dakar.
Ma ne gisaguñ dara de.
La solution?
Dama ne gisaguñ dara.
Lu tax?
Astou Mbène, naka la dëkk mel ne Dakar d'abord 126 millimètres. Mais Sénégal daana fi ëpp, daana fi taw lépp loolu te daawul yàq dara fi Ndakaaru. Xam nga Astou Mbène, li jaaduwut mooy dëkk boo xam ne géej ko wër, réew moo xam ne c'est un pays sahélien, ndox di fa yàq ak di fa yàqu, loolu moo jaaduwut. Tey jii waroon na fekk bu yàgg ñu wut dispositif boo xam ne fu ndox sotti ko ci réew mi ñu mën ko récupérer, transformer ko pour béyee ko noor. Tey jii waroon na toutes les grandes villes du Sénégal ñu teg ci à côté dispositif boo xam ne bu ndox mi taa, bu ndox mi tawee, ñu mën ko récupérer, dajale ko fenn, retraité ko, jox ko béykat yi ñu di ci béy noor ak nawet. Waaye xam nga ne dëkk mel ne Dakar di presqu'île, normalement war nañoo fexe ba dispositif bi ndox mi dem ci géej gi. Waaye loolu ci boppam yàq la. Dañoo war na fexe ba ndox mi ñu di ko récupérer, dara ne ko yóbbu ko foo xam daañu ko mën a traité, jox ko ñiy bay.
Utiliser ko pour maraîchage
Ci Petite Côte bi. Waaye dëkk boo xam ne amul ndox, ñu jël ay milliards di ko def ci ndox, maanaam ndox ma di yàqu di yàq. Ah sëñ bi, loolu mbir mu doy naan bii des. Li wér te wóor mooy képp fépp foofu dégg coow am fa, ndox yàq fa, ku dëkk fu ndox daan jaar la wala ku dëkk fu ndox daan taa. Waaye état bu Sénégal moo wërta nangu bàyyi nit, parce que nag la topographie de Dakar xamees na ko bu baax a baax depuis plus de 50 ans. Dakar xam nañ fan la bu ndox buy taw fan la ndox di jaar ak fan lay taa, xam nañ ko bu yàgg. Kon war nañ képp ko xam da ngaa dëkk foo xam ne ndox dafay jaar, buñ kala jox kayit yoon autorisation de construire bi wàcc na yoon, dañ ko war a daan. Su fekkee joxuñu la ko, dañoo war a dindi kër ga nga wuti feneen foo dëkk sans dédommagement. Koo xam ne da ngaa dëkk foo xam ne ndox dafay taa quand même, kala jox autorisation de construire warees na ko tegi daan. Bu fekkee joxuñu la ko, dañu laa war a génne foofu nga yóbbu. Maanaam ñi dëkk ay zone de captation yi, mais foofu nit waru faa dëkk.
Parce que ce sont les plus impactés.
Kenn waru faa dëkk. D'abord la fonction naturelle de la zone de captage mooy ndox mi nga xam ne day màbbe ci biir xol ci Ndakaaru di ñëw foofu di fa taa, nga jox ko nit.
Zone ndox déjà.
D'abord barabu yoon ndox la ak dëkkukaayu ndox, nga ñëw dëkk, ay nit ñëw dëkk fa, nit nag ndoxoo ko pexe. Encore une fois, pour ban daanu gën a ñàkk xaalis, ndox dana fi gën a yàq, parce que nag yoon wi nu jaar moo jëm loolu. Bi beneen bi ci tegu mooy, xam nga président dafa defoon plan décennal.
Voilà.
Plan décennal bi àndoon ak ñaari jumtukaay. Ñaari jumtukaay mu dindi ko. Plan décennal bi dafa àndoon ak ministère chargé de la lutte contre les inondations. Amoon benn observatoire boo xam ne mooy wax liggéey bi fu mu toll. Ñu dindi ministère bi, tasaare lutte contre les inondations entre plusieurs ministères, amatul benn coordination. Observatoire bi nga xam ne moo waroon di wax liggéey bi fu mu toll, ñu dindi ko, kenn waxatul fu liggéey bi toll. Gis nga bu ñu ci doon def 10 000 milliards te continuer nii, at mu jot bu tawee 126 000 millimètres Ndakaaru, lu bari yàq.
Parce que transparence bi, gis nañu interpellé Mansour Faye plusieurs fois ginnaaw ba ñu yeewoo gis Sénégal di tëmb ci ndox mi, mais ba nëgg ni si mënuñu tegal bilan boo xamante ni def nañ ko ci liggéey bi.
Mais bu ko neexee, parce que moom du moom rek moo yor lutte contre les inondations. Dañ ko tasaare ci ay ministères: collectivité locale, ministère de l'intérieur, ministère. Mais c'est pas bien ça. Alors que li ne kët na jonn mooy bu ñu fi bàyyi woon le ministère chargé de la lutte contre les inondations, kon boobaa daañu xam kan la ñuy laaj. Mais puisque dañoo tasaare lii, ONAS yor lii, kii yor lii, ku yor lii, finalement xam kan moo ci dee. Sénégal yi nga xam ne seen alal dana ci yàqu, seen xaalis yàqu ci, parce que 1 750 milliards yi ñu ci def am te xam am te kon am na barab yoo xam ne am na tuuti amélioration, mais fondamentalement résoudre problème bi. Astou Mbène, dama laa wax ne la dëkk boo xam ne géej ko wër, réew moo xam ne day réew Sahel, ndox waru faa yàq, ndox waru faa yàq.
Et puis Waaw.
Ndax dégg nga wax bi? Ndox wër te yàq Sénégal waru fee yàq. D'abord un, Dakar géej ko wër.
War nañu mën a traiter.
Deux, Sénégal réewu Sahel la, ndox wër, ndox ma fi tuur dañ ko war a récupérer pour transformer ko pour nit ñi bay ci.
Mais loolu ay projet la yoo xamante ni yu ñuy waajal la bu fekkee.
Mais loolu kenn du ko waajal, loolu 1960 lañ ko war a tàmbali.
Mais bu dee amuñu xalaat bi.
Astou Mbène, xam nga Dama lay nettali benn histoire bu ndaw. Gis nga Cheikh Anta Diop, 1958 dafa am benn émission, benn meeting bu mu doon def fii ci champ de course, ci wetu banque centrale. Mu wax fa jamono yooyu ne nañu fleuve Sénégal nañ ko defar, nañ ci def ay barrage, ndax buñ ko defut désert bi am Mauritanie dina ak Sénégal. Xam nga boobu am ay nit jóge fa naan Cheikh Anta Diop nee na mën naa tey mën naa taw noor ak nawet. 1958, gis nga meeting boobu ab tawoo ko tas. Pour vous dire vision bi mu am. Mais malheureusement depuis 1960 ay taf yëngal rek la ñu yore réew mi nag, ay taf yëngal. Senghor nekk pendant 20 ans di làkk tubaab rek, bu nawetee mu dem ko Normandie. Abdou Diouf ñëw toog di lu ñu ko wax mu ne yëguma ko.
Ablaye Wade ak Macky Sall quand même ñu ngi doon góorgóorlu ci wàllu infrastructure, mais jàpp naa ne liggéey bi li ko gën a yàq mooy la gouvernance vertueuse bi ma waxoon sànq ne daf ci dugg, daf ciy doxut, daf ciy duggut, dañ ko ko defee wut. Parce que bu ñu defoon gouvernance vertueuse, les 750 milliards, kon ba nga ni duñ laaj Sénégal, duñ ba kenn du toog bañ laaj la ñaata lañ ci def. Gouvernement bi ci boppam moo koy waxal boppam.
Alors
Suñ demee ba di ko laaj rek, c'est que Astou Mbène, il y a problème.
Ñu tëjee ak benn point, mu di arrestation Ousmane Diagne, benn jeune bu bokk ci mafia kaj-kaj. Mun nañ citer également Papito Kara. Ñoom ñu ngi leen di toppee ci diffusion fausse nouvelle et puis di détourner li nga xamante ni moom moo di ay unu jàmbur, entre autres. Ba tey jii ñu ngi ci loxoy yoon. Tey seen arrestation, ñenn ci seeni ñooñ jàpp nañ ni dafa arbitraire, ndax dóor doom làq doom da caa am, wala seen position moom mooy déranger nguur gi. Yow, ban jàngat nga ci am?
Waaw, déglu naa ci ñu ngeen invité woon fii ñuy wax waxi caaxaan. Xam nga Sénégal su politicien nañu respecté nit ñi. Gis nga mbir bu amee, Astou Mbène, li ngay war a jëkk laaj mooy kii lim def bañ jàpp ko, ndax war na ko def wala waru ko def? Ki ko jàpp, ndax war na ko jàpp wala am na sañ-sañ jàpp ko waru sañu ko jàpp? Ñoom li ñu def mooy di détourner su une jàmbur, maanaam jël L'Obs dessiné ko, wax loo ko loo xam ne Obs wax ko. Ñi ngi tooñ waa Obs, ñi ngi fen boole ca, ñi ngi tooñ ñi koy liir. Tooñ nañ leen parce que wax nañ leen loo xam ne du dëgg, te aw fen ak tooñ gisu ci politique. Kon ñoom bu fekkee li ñu leen jiiñ ñoo ko def, yoon daf leen war a jàpp. Yooyu bu leen ci yoon jàppee, def na yoon def na la ko war. Maintenant nag, tant que jugé wuñ leen ba condamné leen, dañ leen di jàppe comme des présumés innocents. Kon encore une fois, ñoom li ñu def waruñu ko def. Gis nga Astou Mbène, presse à la limite, dans la République, seule la presse doit être sacrée, parce que presse bu libre mooy nattuwaayu démocratie ci réew. C'est pas assemblée nationale. Am na Union soviétique, am na Chine, même am na Corée du Sud, Corée du Nord. Mais presse ci la ñuy nattee la qualité d'une démocratie. Réew moo dem fekk presse bu libre, xam ne démocratie am na fa. Kon encore une fois, li tax ñu mën a tiitaroo suñu démocratie, ay nit waruñu ko foyee. Ñooñu bokk Pastef te nekk ci mafia boobu, ñoom am na bu leen neexee ñu contre l'Observateur, bu leen neexee ñu contre Le Soleil, waaye bu ñu fen, bu ñu leen tooñ. Or le fait de détourner une jàmbur, loolu fen la, loolu tooñ la.
Ñoom nee nañ partage
Xaar maa rek li ci def mooy seen tur wi rek déjà dafa problème mafia ak kàcc-kàcc.
Mafia.
C'est-à-dire nit ku normal du tudde boppam noonu. Maintenant li ma jàpp nag, xëy na dañuy xale yu door a dugg ci politique te mag ñi ñu àndal yaruñu leen ba ñu jub. Moo tax boo àndee ki nit di mag ñu toppale ci politique, da nga war a yar ñi nga àndal, tàggat leen ba ñu xam lan mooy politique, xam lan mooy bëgg réew, xam lan moo jaadu, lan mooy démocratie. Malheureusement dañoo bàyyi xale yi rek ñuy saaga, luñ saaga yu gën a ñaaw nag seen xol gën a sedd. On ne construit pas comme ça une démocratie.
Pastef lañ leen di askanale, mais ñoom nee nañ bokkuñu ci benn parti, société civile la ñu jàppee seen bopp di xeex mauvaise gestion.
Fu ñu mën a bokki def nañ lu dëgg. Te nag ma di la fàttali ne astutu loolu ñu def L'Observateur, bu ñu ko defoon Seneweb soxol du ngeen ci d'accord, te waru leen cee d'accord ak ku ñu ko mën a def, parce que presse du fowukaay. L'identité graphique d'un journal, kooku c'est protégé. C'est protégé par le droit de propriété. Kenn waru koo jël di ko jaxasoo. D'ailleurs ñoom sax xam nañ def nañ lu dëgg. Léegi ñu ngi tudd OPS. Ay tappale yooyu lañ war a bàyyi te indi ay programme ak xalaat, waaye di fen ak sos ak saaga, kenn du ci tabax ay citoyen. Encore fois, loolu nag pour man xale lañ, xamuñu dara, dugg nañ. Mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ñoo leen war a wax ne lii kenn du ko def.
Est-ce que bokk
Xam nga Cheikh Anta Diop dafa daan wax naan moom xale yi mu àndal, wóolu ji ko seen wajur boole ba bàyyi leen ñu ànd ak ñoom, moo tax ñoom bu maanaam bëggul dara jot leen. Cheikh Anta Diop boo masaan toog di ko déglu réunion politique, da ngay xam ne kii day jàngal ay nitam. Mais ñii moom li ñuy def mooy saagaloo xale yi seen moroomi ndey ak seen moroomi bay. Gis nga am réew ku ko bëgg a defar, doo ko defar ci ñoo xam ne seen la ñu leen ràññee mooy sos, fen ak saaga seen morom ndey ak saaga seen morom. Malheureusement nag, malheureusement Pastef moom seeni ndaw saaga seen moroomi ndey, saaga seen moroomi bay, sos, loolu la leen ñu xamee et c'est dommage.
Liberté d'expression la ñuy gën a wax que ni vraiment may na leen.
Liberté d'expression mayul kenn nga jël ab journalu jàmbur di identité carré, parce que c'est protégé par le droit de propriété.
Parce que Ça du satire te it.
Du satire, du dara. Non, déggul wax, c'est de la manipulation et du mensonge. Xam nga satire xam nañ ko, mën nga am un journal satire mu defar asum benn dessiné ko, wala mu dessiné Moustapha Diakhaté, dessiné président Abdou Diouf mu yor bakkan bu gudd, loolu c'est de la satire. Lii c'est pas de la satire, c'est du mensonge et c'est de la manipulation.
Et c'est loolu mënut am, état de droit waru ko nangu. C'est-à-dire ku leen ci ku léeg ma dégg ñu waaw, lu tax ñu jàpp leen te jàppuñu ñee.
Waaw, parce que Doom làq doom.
Loolu ay waxi caaxaan la. Dama ne ay loolu jaadu, mais ay waxi caaxaan la. Nañu régler, c'est-à-dire loolu, xam nga loolu ñan ñoo koy wax? Naa peq yi nga xam ne bëgguñu wax ne xale yi liñ def waruñu ko def. Xam nga li nga war a def mooy lu bu mbir ñaawee, da nga koy ñaawlu ca ba mu jotee. Man de, bu dee li OFNAC di def, déposé procureur mu dégg, man wax naa ci bu yàgg. Boobu maa ngi nekk président de groupe parlementaire, ma ñaawlu loolu. Donc encore une fois, nañu bàyyi cax même nit ku mu mën a doon, muy état wala doom wala nit, bu defee loo xam ne yoon daf ko tere, dañ ko war a ñaawlu. Su yoon dalee ci kawam, dañu war a encourager yoon mu dem ba jeex tak. C'est autrement dit, cette affaire de détournement de une procureur ak peut-être demee juge d'instruction bi, dañoo war a dem ba jeex, ba xam ñan ñoo ko def ak ñan lañ ci àndal, ñu teg leen ci yoon, parce que c'est inacceptable. Loolu bees ci démocratie Sénégal. Mais li ma wax nag toujours, peut-être que technique sans conscience est ruine de la, peut-être infographie sans conscience politique, c'est la ruine de l'infographe. Et malheureusement, ces gosses-là ont été victimes peut-être de leur, enfin pas de leur encadrement, pas de leur encadrement politique. À la limite, n'ont pas d'encadrement politique, parce que ñi ngay dégg ñuy wax foofu, bon, franchement, xamuñu dara lu bari ci wàllu politique.
Mi ngi noonu..